Déglu bu baax.
Sëriñ Tuubaa dey jëmm la joo xam ne ku Yàlla defal tawfeex nga nekk ci ginnaawam, ku war a sant Yàlla nga, ngir ko xam fu mu jëm, xam fu mu la jëmee, ku ànd ak moom sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar naa dëgër. Te moom dey képp kuy ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow, ku mën a doon di dee si daw lu ne raw nga ko, di dee si yetti nekkit jot nga ko, ngir moo wax ne ay yasara bi abadan wa huwa mahin iblisa minni wa kaza kulan lahin. Kon nag seytaane la dee si daw di ko raw, seytaane da koy daw moom naagu na ko. Mu dellu wax ne ilayhi xaada maa ilayhi fara hisbu illaahi man adaa mudbira. Li nga xam ne ñu gën a baax ci lañ daw jëmm di ko wut, moom xëcc nañ ko indil ko ko. Kon nag ku ne feetam la ngay daw raw nga ko, li ngay yóotu jot nga ko. Te itam ñu xam nag ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war, leneen waruñu. Bu nu def yonent bi ba yonent bi nu mu ko def, loolu rek nañ ko war a jéem a def kem si ni kàttan. Te moom nee na man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani ahdimoo bil Mustafa ahdimoo ila duxuuri janna daara qaraar wal muna wal minna. Gannaaw moom wàccu boppam ba yegg àjjana, ñun itam amul ñu wàcc. Waxtaan Sëñ Axaa Mbàkke ci korite benn panuk sawar xama tattaxin dëpp 7 fan ci weeru mai 1989.